Moom jarbaatam la. Maam Amadou Ndaama it, maam Mayoro moo jur yaayam. Kon day mel ni dëkk bi ñëpp dañoo doonaat. Noonu lañ ànde woon ñëw sanc foofa di fa jaamu Yàlla. Mu ne maam Mayoro, dama bëgg nga listixaaral ma dëkk bi. Dëkk bi xam nga mi ngi nekkoon boo génnee fi armée li nekk, foofu la dëkk bi nekkoon. Ginnaaw bi nag liñ ko toxal nii, maam Mayoro listixaar ne ko dëkk bi de dëkk bu baax la. Mu ne ko yow de loo ma ci wax doy na. Ginnaaw bi lañ sanc dëkk boobu di fa jaamu Yàlla ba am tey jii liñ fa am ñun ñi doon ay sët sëtaat. Kon noonu la Médina Thiakho demee ba ci kanam.
Macha Allah, jërëjëf, lu am na solo sëñ Lam. Su ma la déggee daal dafa mel ni kon maam Sëñ Thiakho bi muy sañ ci dëkk bi àndutoon moom dong, dafa àndoon ak i bokkam daal maam su ma la déggee. Mu mel ni itam yaakaar naa maam Mayoro moom defe naa moom maam Sëñ Thiakho defe naa ñoo bokk ba waajur lañu wax.
Maanaam ñu ay doomu baay lañ.
Ay doomu baay lañ.
Ay doomu baay lañ, waaw.
Macha Allah, macha Allah.
Ay doomu baay lañ.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Lam, loolu am na solo. Xam naa nag bis boobu nag mu mel ni itam yaakaar naa nekkul ne tey lañ ko doo tàmbalee woote, defe naa ne su ma juumut mi ngi bëgg a am yi fan. Loolu ay Cheikh ñu bëgg laa laaj maanaam kañ lañ tàmbalee woote bis bi ak itam nan la sababu daal, bëggoon nañu ko xam sëñ Cheikh ba tey nga leeral ñu ci loolu incha Allah.
Waaw, bis bi de Baye Mahmoud moom mënu ma ni de maanaam at sàngam lañ ko tàmbali, waaye xam naa ne li ma kii daal moom yàgg na. Xam naa ni man depuis mën naa ni 98 ba léegi man maa ngi koy ànd ak kilifa yi fi nekkoon. Ñi fi jógee Yàlla na suñu borom yërëm te jéggal leen. Waaw, xam lu weesu 98 nag xaw ma ko, waaye 98 moom ba léegi ñi ngi koy doxal.
Macha Allah.
Bis bi nag bi ko maam Taïba bëggee sos, dafa yabaloon ku ñuy wax Modou Khoudia Ndiaye, ni ko dama laa bëgg yónni ci Moustapha boobu sama bàyyi nga Dakar. Léegi waxtaan ci waa dëkk bi, ba waa dëkk bi ànd ci, mu yebal bàyyi Modou Khoudia Ndiaye Dakar, boobu sama bàyyi nga Dakar, mu ne moom la ciy jiital. Ba mu ñëwee bàyyi Modou Khoudia Ndiaye fekkoon Dakar sama bàyyi, wax ko ko, sama bàyyi ni ko comme gàmmu gi soreetul te danaa gàmmu si, su ma gàmmu see léegi danaa fa ñëw. Ah, mu wax man na nga ko bëggee. Bi gàmmu gi sama baay gàmmu see, mu ñëw Medina. Bi mu ñëwee Medina waxtaan ak maam Taïba, maam Taïba wax ko ni mu ko bëggee. Mu ne ko daal maanaam dama bëgg ñu daje daal, bu ñu dajee maanaam jàng alxuraan ak xasaayit, ñaanal way dawlu yi. Noonu lañ ko bëggee, def ay bernde. Loolee nag mu tegoon ko ci sama loxol bàyyi Moustapha Sakho, di ñëpp di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ba léegi mu ne ci ay loxoom. Loolee ba mu amee nag mën nañ ne at mu jot moom maanaam day gën a yokk, yokkin wu jéggi dayoo nag, yokkin wu jéggi dayoo. Ba ren jii it programme bi xëy na dañ cee dolli ak màggal. Màggal gi daana am at yee paas sax, waaye xëy na daaw amut, waaye ren ji dañ cee boole ak màggal. Màggal googu it ay jàngkat, ku ñu wax sëñ Modou Xasida, bokk ci askanu Médina Thiakho, moo yore organisation ba, moom it dana fa jàng. Jàngkat bi nga xam ne moom lañ indi it mooy Seexuna Mbaj, moo fay jàng. Am na suñ beneen kii bu fay waxtaan tamit, sëñ Mor Sakho, waxtaankat la, moom day waxtaan ci mbokk gi, waxtaan ci yoonu sëriñ bi. Am na keneen ku ñuy wax tamit kuy sikkar, ku ñuy wax Maam Mor Naar, moom it dana fa barkeelu ci sikkar yi. Bu dee ci bëccëg gi moom ku ñuy wax sëñ Jiile Allo Oustaz di borom xam-xam, mu waxtaanu bëccëg wi ci ngoon gi moom moo koy def, ànd ko ku ñuy wax sëñ Aliou Sakho, moom it ci suñu mbokk yi Fass Thiakho yi, waaye mi ngi fii Sénégal, ngumba ngéwél la yor daara alxuraan, moom it ci ñi waxtaan ci la bokk, ak sëñ Jiile Allo Oustaz ak sëñ Mbay Ngiraan, ak sëñ Mbay Ngiraan, ñooñu daal ñoo yore waxtaan wi. Waaw, moom daanaka mën nañ ni moom programme bu yaatu la daal, maanaam bu rëy bu am solo la, ndax daanaka mën nañ ni fi ñu toll nii démb dong lañ fa jógee, te mën nañ ni maanaam yëf yi commencé na, ndax la 11 la, waaye mën nañ ni maanaam mën naa dem ba la 15 fi ñu toll nii, diggante fii ba la 15 fi ñu toll nii moom dëkk ba moom saa yi boo fa demee fees dell lay def.
Waaw, mu mel ni itam dafa mel ni itam am na ngan goo xamante ne maanaam sëñ Moussa am Cheikh Abdou Khadre itam dafa faa ñëw, mu mel nañ ko bëgg a boole defe naa ci bis bi, yaakaar naa ne. Waaw, loolu itam nga def cee leeral ba xam.
Waaw, ngan gi sëñ Moustapha, sëñ Abdou Khadir dafa daan ñëw. Ba mu fa daan ñëw it, bi mu demee ba xëy na maanaam mag gi dikk, mu yebal fa sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir mu di fa ñëw. Loolee nag ba mu amee ginnaaw bi ñu xam ni maanaam ñaari programme bi day xaw a diis ci ñenn ñi di dem, bu tur ba jotee nga bëgg a dem, Ginnaaw bi mag yi dëkk ba ñëw sàkkuwaat ci Baye Moustapha ni ko daal dañoo bëggoon mu doon benn. Bañ ko waxee it Baye Moustapha leen léegi moom loolu kat mënuma ci kii, faaw ma yëgal ko sëñ bi. Ba mu ko yëgalee sëñ Moustapha, sëñ Moustapha nangul ko ko. Léegi nga xam ne ngan gi ak tuur bi maanaam moom la ñuy def. Sëñ Moustapha it at mu jot maanaam da cay ñëw yendoog ñun ba ngoon jot. Nee na it man lam cay wax it moom moo gën a kii, ndax moom saay bu fay ñëw nee na moom day sant Yàlla, sant sëñ Tuubaa, ndax maanaam ndigal la fay ñëwee, ndax sëñ Abdou Khadir maanaam moo ko santoon, moo ko santoon. Nee na moom saay bu ma jógee jëm si Médina rek damay sant Yàlla, xam ne maanaam maa ngi ci ndigal. Kon boog muy lu kawe ci ñun lool nag. Ñu ngi ci wooye daal maanaam ñëpp, bàyyiwuñ kenn, maanaam kuy wax asadu laa ilaaha illallaah rek bàyyiwuñ kenn, ndax buñ limee dañuy juum waaw.
Jërëjëf, xam naa kon sëñ Cheikhouna, xam naa fi ñuy dugg yow rek mala bala ñu dugg ci projet boobu. Ku wax organisation na ndaw, te Yàlla dogal na nga bokk ci ndaw yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk ba. Ñu lay laaj yéen ndaw yi nga xam ne yéen a féete foofu, nu ngeen fas yéene taxawoo bis bi daal lañ bëggoon a xam ci bala ñu dugg ci problème boobu incha allah.
Waaw, bala ñu àdd ci loolu dañuy santaat bu baax, di gërëmaat délégation bi ma àndal, sama mag Sëñ Seex moo xamante ni mooy jëwriñu liggéey bi, ak sama maam maam Lamp, ak sama nijaay ji nga xamante ni tey moo ñu dalal, Sëñ Mahmoud. Waaw, ndaw moom bu nekkee ci dëkk, lépp loo xamante ni maanaam dëkk ba da ko yellool, war na caa taxaw, war na caa def. Kon bis bi yaakaar naa ne suñu bis bi la. Liñ ciy taxawee mooy fépp foo bërëb boo xamante ni Sëñ Seex war nañu ne taxaw leen foofu rek, wala liggéey bu ñu sant incha allah, ñun ndey waa Médina jëm nañoo ñëw répondre appel bi ñu Sëñ Seex sant.
Jërëjëf, xam naa maa ngi jégalu ndax am na loo xam ne dañu ko war na jiital, xëy na xel day fattu rek. Muy sunu mag ji fi bàyyi ko barki démb moo Njaay, muy sëñ Mor Sakho. Baye Mor Xëri nekkoon jàmbaar ci liggéey bi lool fa tabarakallah, te Yàlla dogal 40 guddeem sax ma dëggut. Dañoo juum rek waaye moom lañu waroon jiital. Di sàkku ñëpp ñaanal ko suñu borom yokk yërmandeem, wane ko sangam Cheikh Abdou Khadir, ndax bokk na ci ñi daan taxawee bis bi wax dëgg Yàlla fa tabarakallah, te bi mu fi jógee léegi yàggut. Ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te njabootam bi Yàlla teg ci loxo. Di ko siyaare sëñ Modou Sakho moom soxna ko jël di sunu jarbaat ak mboolem jigéen ñeeg góor ñëpp rek, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñi ngi nuyu itam maanaam mbokk yi ci àll bi, diaspora bi ñëpp rek, buñ ne Amérique ne sëñ Xaadim Sakho da boxule, boo ne ak Sakho Belgique ak sëñ Cheikh Bousso, ñoom mboolem ñu ci biti rek, ak ñi nekk Dakar, ñoom Alaaji Sëriñ Kan ak sëñ Xaadim ak ñëpp ñëpp ñu ngi leen di ziar baax, Abdou Sakho, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di ñaan Yàlla yóbbu ci bis ba ak jàmm ak sëñ Bass Kébé. Xam naa sëñ Lamp, xam naa ginnaaw bu ñu laajee Seexu naa foofu rek, dañ lay laaj maanaam bis bi si sëñ Lamp nuñ ko war a taxawale ci wàllu day am njàngum alxuraan wala ak yooyu daal bëggoon nañu ko xam, maanaam bu ñu xëyee luy programme bi bëggoon nañu ko xam.
Waaw sëñ Mahmoud, ñu ngi lay si delloo siyaar bu baax. Waaw, bis bi alxuraan ak xasida ko lal, ndax mag ñi biñ ko daa def it dañ daa bala ñoo def dara dañuy wàcce alxuraan ji ba noppi jàng xasida doog a berndeel yaram yi. Buñ paree nag doog a berndeel ruu yi, mooy bu dee guddi gi dañuy jàng wala loolu. Waaye Médina naka jekk maanaam buñ ko taxawalaa rek dañuy jàng alxuraan. Ren ji nag moom alxuraan ji daa gën a kawe, ndax bari na daara yoo xam ne lim yi ñu jàng bari na lool. Léegi nag loolu lépp dañ koy dajale ak li nga xam ne nii ñun am nañ daara kaamil yoo xam ne chaque ajjuma danañ jàngub kaamil jagleel ko suñu mag ñi làqu woon. Loolu Baara Sakho moom Baye Mor Xëy mi nga tudd nii moo ko jiite. Fanweer nit yi nga xam ne nii maanaam ñoo ko séddale, man mii ci laa bokk. Te chaque saa yu ñu demee ca bis ba, man mii maay yor wàllum njàng mi. Kaamil yi ñu war a jàng ñu boole yi nga xam ne daara yi jàngoon nañ ko, ñu xan mu ko foofa, mu doon kaamil yu bari. Loolu moo ëpp njariñ. Xasida it dañuy jàng lu baree bari ci limi xasida, buñ paree boole yëpp def ko addi Serigne Touba, ndax ñun amuñ ku dul Serigne Touba. Buñ paree nag la ca des ñu def ko mooy programme bi. Ren nag dafa yaatu, daanañ def màggal sax, waaye nag ren jii wax dëgg Yàlla am dafa yaatu yaatu goo xam ne ku ne xam ne Seexuna Mbaj jàngkat la boo xam ne yoonu murit ñëpp xam nañ ko, muy koo xam li muy def lu mu yëg la te xam mën na ko. Modou Sakho mii tamit di sama rakk, moom it dana fa jàng tey, ku jàmbaare la koo xam ne wax dëgg Yàlla xasida xam na ko bu baax, ak yeneen yu bari daal, ay surprise yoo xam ne yëpp dana ci am ci lépp lu jëm ci lu lislaam ak lu baax, ndax mag ñi loolu rek loolu lañ leen deseel, lu baax lañ leen deseel, ci lañ war a dox. Comme mujj pusa bu mu réer nag, Yàlla nañ ci Yàlla musal te ñaanuñ ko Yàlla. Kon nag lu mu laaj ci bis bi ci lu baax danañ ko def insha allah rabbi. Képp koo xam ne nag da nga faa ñëw bëgg ñëw ca màggal ga lu adib safaan nga bëgg faa indi, bu boobaa dañ jëflante yow, ndax it Am nañ sécurité boo xam ne ay police danañ fa ñëw, ñooy taxaw bis bi, ñoo koy taxaw. Kon loolu na ko nit ñëpp sóoraale. Képp ku fay def te dem am di indiwoo fa jub, na la leer dañ ñoo xam ne dañ la wan ne jub rek a wër te moo wóor.
Macha Allah, waaw, loolu de moom suñu lamp lu mat a kii, lu mat a institué la moom, ndax ja bari na jàng yu baree bari léegi de li koy yàq mooy daanukat yooyu nga xam ne ay taxawal ko dong moo lañu daal sëñ bi di takk ndomboy daanu daal yooyu daal moom lu mat a wax la. Loolu moom sécurité rek moo ko mën a faj. Loolu moom lu mat a mat a mat a wax la moom, ndax bari na jàng yu yàq yoo xam ne loo ko yàq. Ah, ndax ab jàngkat dem ba ci digg ba saa nga yor paaka di jamoo ko nit ñi daw di kii, yooyu moom day yàq programme, te mat naa waxtaane bu baax a baax a baax, jël teel cee jël ay matuwaay. Mu mel ni si xam naa kon bis boobu jegee maanaam ci wàllu suba gi defe naa dana jàng alxuraan, defe naa itam bu bëccëg itam maanaam dana am wax, dana am waxtaan yi bëccëg wala waxtaan guddi, loolu tam matoon naa xam ndax war programme bis bi daal laa bëggoon ñu tënk ci ba xam nu muy doxee ci bëccëg suñu Cheikh.
Waaw.
Nu ñu ko xalaatee.
Programme bis bi de xam naa ne nañ ko tënkee rek. Moom buñ xëyee ci suba gi, ñëpp dañuy daje ci baas ba jàng alxuraan ak kaamil yi nga xamante ni jotoon nañ koo jàng. Jàng alxuraan ba añ di bëgg a jot. Maanaam ñay féete woon njàngam alxuraan ma tamit am na ñeneen ñoo xam ne kenn ku ci ne ay pàcc la, dañoo am pàcc bu ñu la féetale. Am na ñoo xamante ni bii ca waañ wala ñu nekk jàppale jigéen ñi. Am na ñoo xamante ni bii ca ngan ga la ñuy nekk jàppale waa ngan ga. Ñeneen ñi ci des nekk ci kër yi, ndax kër gu ne tamit moom da waa kër ga organisé woon nañ ba mën nañu kër gu ci ne rek goo dugg rek rey nañ aw nag. Am na ñoo xam ne dañ rey lu ëpp ñaar, am na ñoo xamante ni bi dañ bokkaate. Moom daal kër goo ci dugg moom nit ñi xéewale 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 tubaarkàlla. Suñ jekkee ba nga xamante ni bi sëñ bi ñëw na, sëñ bi at mu jot moo ñuy jiite tisbaar. Suñu jiite ñu tisbaar ba noppi ba dallu tuuti, bu ko defee ñu xéewlu. Suñ xéewloo ba noppi nag, ba def yëfi cise cise yi, naan yu sedd ak yu mel noonu ba nit ñi gën a kii. Buñ joo boo xamante ni bi julli nañ tàkkusaan, buñ sëlmalee rek ca baas ba la ñuy dem. Suñ demee ca baas ba commencé waxtaan wi, sëñ Jili Aliou Sarr moo yore waxtaan wa ak sëñ Aliou Sakho Ngumba Géwél ak sëñ Mor Ngiraan, sëñ Bay Ngiraan, ak cérémonie boo xamante ni bii danañ ko def pour maanaam diggante la politiciens yeeg yu mel noonu daal, ñu niti nguur yeeg yooyu ñu masla ak ñoom daal. Suñ jekkee maanaam ba timis di bëgg a jot, bu ko defee maanaam ñu tëj ko julli ji timis. Buñ jëlee timis ba noppi, comme jàngi guddi la, ñu jublu ci wàllu reer ya, yëfi ci yeeg yooyu rek. Suñu reeree ba dallu ba guddi gi sori ay minuit jëm une heure, bu ko defee ñu commencé njàng mi. Ki war a jiitu jiitu, ki ci war a topp topp, ki ci war a topp topp ci. Waaw, noonu daal moom.
Xam naa loolu dana laaj programme, ndax maanaam fi ne programme maanaam fi ne bari na sama classe yi ñoo xam ne bu ñu yoree micro bu ñu ko jox kenn dañu yaa di bëgg ak yi moom. Loolu moom day war a am programme boo xam micro central boo xam ne ku ñu jox ay waxtu mbaa ay minute fu mu yem ñu war la fay, bu jotee ñoo xam ne jeex na. Loolu ñu mën a bàyyi xel. Waaye ñi doo ko jox am micro rek bàyyi ko mu wax ba xaabaabal, maanaam nga ko bàyyi rek ñaanal rek nangam ak nangam, yooyu yëpp naan ay yëpp ñàkk organisé.
Déedéet, loolu yëpp bind nañ ko ba tënk ko.
Macha Allah.
Maanaam baas ba buñ xëyee ñi yore wàllu njàng alxuraan boobu, sëñ Lamp mi ci la bokk, Baara moom ci la bokk, borom kaamil bi, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne maanaam njàng alxuraan bi ñoom ñoo ko yore. Bu boo xamante ni sëñ ji daal oustaz commencé naa waxtaan tamit ci ngoon gi it, am na ñoo xamante ni bii ñoo yore programme boobu.
Daa mel daa am ko ci ligne bi. Dafa dagg la, bisimilah.
Waaw, bu sëñ ji daal oustaz waree wax it, am na ñuñ délégué ñoo xam ne lu man ñett ba ñeenti nit ñoo xam ne ñoom ñoo yoroo micro bi. Kenn ku ci nekk am na heure buñ la may ni la maanaam fii nga war a wax, fii nga war a yem. Buñ continuer ba ci maanaam guddi gi tamit, bañ commencé njàng mi, ñiy barkeelu di barkeelu ak jàngkat yi, am nañ programme boo xam ne am nañ ñuñ délégué lu mat ay juróomi nit ñoo xamante ni bii ñoom ñoo yore micro bi. Koo xamante ni bii maanaam heure sàngam nga war a commencé, heure sàngam nga war a bàyyi. Soo waree commencé bala muy mat bu desee 5 minutes dana ñëw ni la yow kat yaa war a commencé, waaye nangami minute nga am wala nangami heure. Soo demee bay bëgg a jeex lañ la mayoon ba mu des maanaam 5 minute wala 10 minute, dana ñëw daylu ko xamal ni la nangami minute moo la dese. Loolu ñu koy bàyyi loo xel ñi nga xamante ni bii moom dañ fay ñëw di jàng si, ak ñi nga xamante ni bi xëy na ñoom ñoo yore programme ba ñoo yore programme moom bind nañ ko ba teg, nga xam dañ leen ko jox rek. Loolu it maanaam nit ñëpp jàppale leen ci, nit ñëpp jàppale leen ci, te xam ni moom ñëpp defar rek lañ bëgg. Waaye nag lu baax moom luñ ci am rek doy na, ndax moom mën nañ lañ fay waxe moom daanaka dañ ko doon naka jekk dañ koy wax rek.
Maanaam jàng ay xasida ak sikar, loolu moom luñ ci am rek doy na. Ndax maanaam guddi gi comme da ngay xëy maanaam di toggi añ ak di bernde di kii ba guddi gi jot, nga war a maanaam xëy na bu doon yenn bis yi si da ngay dem dallu, nga war a fanaanewaat ba asamaan set. Loola ñu xam ni rek moom, waaye lépp lu baax la rek, lépp lu baax la rek, waaw, lépp lu baax la rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf. Xam naa ñuy nuyu sunu kilifa, sunu sëriñ bi, sunu mag muy Baye Moustapha, nga xam ne lépp mooma. Waaw, li wala fi naan naar bi fii xorom si, waaye mel na ne lii tey lépp boo amee mooma. Ma koy ñaanal suñu borom guddal fanam yi lool te wéral ko, barke sëñ Tuubaa, ba fa mu bëgg a yóbbu mbir na caaxo mu yóbbu ko fu kawe njortam ak mboolem njabootam gi, barke sëñ Tuubaa. Sëñ Cheikh, ma mel ni sëñ Moussa def na foofu liggéey boo xamante ni ndax mbir dem ni ma koy waxee, mbir moom deewoon na ba noppi moom. Waaw, dem na ba yegg ci sukuraat, nga xam ne kenn xalaatu fa daajub néeg mbaa nga tabax fa brique. Kon bu ñu nee ba dëkk ba dekki ba ña fa nekk kenn bëggut a fanaan fenn fu dul mbir na, loolu moom grâce à Cheikh Moussa Sakho. Waaw, fa tabarakallah, jumaa jàng fa tey jii, dëkk ba mel na mu war a mel, loolu lépp mooma. Te wallaahi bu def bu lii amutoon tey jii, dajaloo gi bu fekkoon amutoon tey jii, kon da nga naan mbir na laa dëkkoon ngay dégg moom. Waaye fi ne amul kenn koo xam ne nii yaa ngi yeewoo mbir ne fa seen yee toxal moom amatul. Ña ngay tabax, ña ngay defar, macha Allah, defar yoo xam ne am na solo. Loolu nag ñu ngi ci sant sëñ Moussa baax, di ko ñaanal ci barke sëñ Tuubaa, yàlla na ko yàlla fayal. Xam naa sëñ Cheikhouna, dafa mel ni yow itam, comme ni ma ko waxoon sànq rek, ngay doomi dëkk ba di ndaw, te barki démb it, xam nga démb rek maa ngi dégg ndeysaan ab projet boo xamante ne bii ne yaa ngi ko fa taxawal, maanaam ci wàllum njàng. Loolu tam bëggoon nañ nga tàmbalee fi, bu ko defee ñu yàlla ci émission ki programme incha Allah. Xam naa ku ci bëgg a dem itam mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 408. Ku ci jaar foofu dañu dab incha Allah. Bu dee waa bitim réew danaa jox numéro boo xamante ne bii ne dañ ci mën a dugg, mbaa waa Dakar incha Allahu taala, dinaa ko xool léegi incha Allah.
Waaw, Baye Mahmoud, sama nijaay, laaj nga lu am solo, waaye ginnaaw loolu li ñuy nuyuwaat suñu baay, Baye Moustapha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, yàlla yokk li muy def lu baax rek, suñu borom fay ko aw yu boole ñu ko ñun ñëpp. Da nga laaj nag lu am solo, muy projet bi nga xamante ni moom lañ doon taxawal démb xeer wi, te nga xamante ni waa DAS ñoo ñu ko may, mooy association Diaspora Action Sénégal ci njiitalu monsieur Abibou Cissé, nga xamante ni tamit maanaam doomi gox bi la, tam dëkk xule. Ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm bu baax a baax, di ko gën a remercier nag au passage. Loolu ak dolleeku la tamit ci ak cant la, ndax école bi ñu ngi ko créé en 1995 ci mbaar la njëkkee, mbaarum sàkket. Ginnaaw bi tamit ñu tabaxaat fa yeneen ñaari salle de classe yoo xamante ni ca jamonoy Abdou Diouf la woon. Léegi nag xam nga loolu lu baax la, waaye lu baax lu ne la ko gën a baax moo ko gën a baax. Léegi nag gis nañ ne moom ci gox bi la dëkk, muy def lu baax. Léegi nag ñu demande ko appel, moom it mu répondre, mais ñu projet boo xamante ni day toll ci 8600 ci kopparu Union européenne. Loolu day tolloog ci 20 million ak juróom-ñett ci suñu xaalis. Kon loolu moom yaakaar naa ne ak cant la bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikhouna. Xam naa kon ñu wax ne maanaam ñi nekk Dakar am wala bitim réew, ku ci bëgg a dugg mën ngaa jaar ci 88 33 33 884 81 42, 33 884 81 42. Mboolem ku jaar foofu ci Dakar wala bitim réew da ngay mën a dugg ci émission bi incha Allah. Waaw sëñ Cheikhouna, loolu de am na solo moom émission bi, maanaam projet bi moom, maanaam ba tey dama doon bëgg a laaj ndax dafa am projet jàppal ma jàpp, am projet boo xam ne dañ la koy jox rek moo xam ne lépp lu ñu koy def, loolu tam ndax moom jàppal ma jàppal wala déet, loolu tam bëgg naa ci xam ay leeral sëñ Cheikhouna.
Waaw, projet bi bàyyi ma financement la. Waaw, financement la nga xamante ni ki nga xamante ni mooy président bi, mooy association Diaspora Action Sénégal, moom dafa am ay bailleurs de fonds, ay fondation yoo xamante ni ñoom ñooy financer projet bépp. Ba fi mel nii may waxal yow nii, brique nañ lu tolloog ci 10 tonnes yoo xamante ni maanaam ay briques plein la.
Mul nañ ko.
Mën nañ ko.
Macha Allah, waaw, loolu am na solo, loolu moom yàlla ko yàlla yeggale, waaye am na solo. Waaw, moom day loolu moom li ñaan xambul watan minal iman, maanaam bëgg sa cosaan moom ci gëm yàlla la bokk. Loolu moom def nga foofu loo xam ne moom du jëfi ndaw, waaw, yàlla na ko yàlla fay barke Sëñ Tuubaa, te yàlla yeggale ko rek barke Sëñ Tuubaa. Am na solo lool sëñ Lamp. Xam naa mbir de ba tey de, xam naa comme ni ma lay wax sa léegi rek, bëggoon naa ñu dellu ca maanaam na mag ñi dëkki woon maam ak léegi, maam sëñ Lamp noo ko gisee, loolu daal bëggoon naa ñu insisté ci bu baax a baax, lu ma ñor la.
Waaw, loolu de maanaam mooy dëkkinu rafet, ndax dëkkinu rafet damay wax ne bu fekkonte ne sëñ Mor Aysatu dafa sañc ab dëkkam, maanaam wexxat ni gaynde, kon ñu bàyyee ko ab dëkkam mu wét mu wécc.
Waaye dafa lewetoon, dafa nekkoon nit ku lewet, jàng ba wannu lef, waaye dafa lewet, yaatu, uuf ñëpp. Loolu ku ko def Touba mi bi mu ñëwee Touba gi ne woo naa géej ak jéeri ñëpp wuy si ko, nee na damaa ànd ak njariñ te duma lor. Loolu képp ku ko def da nga bari ñu la wuy si. Sëñ Mor Aïssatou nag bi mu defee loolu wooy nit ñëpp dañ ko wuy si, ndax njariñ la am lorut. Moo tax mu dëkkoon ak ñoom dëkkin wu rafet. Daana def guddi maanaam am sa sàqum nit jeex, mu woo ay nit ab groupe woo leen duyal kookam sàqam, bu xëyee day ñëw day xool ab dundam mu doy sëkk, te kenn du xam ne moo ko def, du ko wax. Waaye ki mu ko defal dana xam ne ah kii kat borom dëkk bee ko def. Ñi néew doole ñëpp noonu la daa doxalee ak ñoom, sutura soo xam ne ni nit du yëg, mu defal la sam sàq ba mu fees nga yàgg sa waa kër ngeen di njëlu. Loolu yërmande ak dëkkin wu rafet da koo mën a romb. Noonu la Sëñ Mor Aïssatou meloon, dafa selloo ni jikko. Ñi mu àndaloon di dëkkandoom yeeg mbokkam yi dañoo noonu lañ meloon, te noonu lañ, te noonu it mag ñi nga xam ne nii ñoo fi mujjoon a nekk it noonu lañ meloon. Ndax daanañu wax ne maanaam maam Omar Sakho boo foo ko fekkaa moom bu ñuy waxtaan sax ci kaamil ba lay nekk, du dugg ci lu baree bari. Mag ñi nag noonu lañ selloon, noonu lañ selloon, baax daal lañ def. Ñun ñi nga xam ne ñooy seeni sët di seeni sëtaat, ñun ñoo war a toog taxaw foofu góorgóorlu tamit ba ëllëg suñuy doom ak suñuy sët ñun ne ah ñu ne suñuy maam lii lañ ba lii lañ fi defoon. Ndax Sëñ Fall daanoo ne doomi diw ràkkal rek da ngay fexee nekk diw, ku la laal niin koo laal mu niin. Loolu moo ci nekk. Kon ñun ñi ñoo war a futtikuwaat baax, yor jikko yi sang, yor jikko yi yiwe, baax te tey boole. Ndax ab dëkk damay wax ne li yàqub dëkk mooy xàjjale, xàjjale ak seenale mooy yàqub dëkk. Ab dëkk ñi bokk dooni bokk dañoo war a ànd seen bokk bañ koo yàq. Ku jóge fële bëgg leen a yàq ñu bañ. Toujours loolu damay insister biir dëkk bi ci loolu. Nañ ànd ci àndin yoo mag yi àndoon, ndax ab dëkk kat nit mën na koo sanc, waaye man bari na dëkk yu bari yoo xam ne nii sanc nañ leen gent na, waaye am na góor Yàlla yoo xam ne dëkk buñ sanc du gent, wala bu gentee dana dekkiwaat. Mbiri nag ci dëkk yooyu la bokk. Waaw, am na góor gu baax gu fa masaa jaar ne dëkk bi de ñi fi nekk xamuñ dëkk bi, waaye dëkk bu yéeme ngi nii, te boobu ba mu ko wax ay sàkket la woon, boo taalee dëkk bi lépp mën naa tàkkandoo. Tey jii Yàlla suturaan leen, ña ngay tabax, ña ngay def yu ne. Kon loolu lépp jeexiti mag ñi la ak baax baaxu mag ñi moo waral loolu lépp. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo bellee ci loolu, ñun war nañoo santaat te yoraat jikkoy mag ña. Loolu daal sëñ Mahmoud bokk na ci li nga xam ne nii sëñ Mor Aïssatou daana ko def. Waaw, te loolu mooy jikkoy sang. Waaw.
Macha Allah, sëñ Lamp am na solo loolu de. Man dama cee am loo xam ne fekki ma ko, waaye dañu ma koo nettali. Muy sunu waajur Baye Modou Awa bi nga xam ne mooy maami sëñ Cheikh mi tey. Mboolem ay rakkam yi nga xam ne moom ñoo bokk bàyyi, ñëpp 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 ci keppaaram lañ nekkoon, mu yor leen. Nga xam ne da ngay dem ba yori soxna, yori doom, di wéy ci ndigalam. Loolu si Lamp loolu amatul léegi de.
Waaw,
Damaa gis gone léegi ku ci jëndu daal mbaa nga jëndu simis moom noppi nga am kilifa, da ngay daal di defe ne moom yaa moom sa bopp. Te Baye Modou wax nañ ne maanaam mboolem ay rakkam ñëpp nag, ndax moom ba day benn bopp. Ndax boo nee Baye Modou Awa, da nga naan Babacar Sakho, ne Adama Sakho, ne Ibra Sakho, ñoo bokk ndey ak baay ñett ñooñu. Ibra Sakho moo jur Baye Mor Xole, moo jur Baye Faale, jur Bàjjen Ami ak Bàjjen Say ak ñooñu, ak Baye Sayar, ñooñu la Baye Ibra jur. Boo ne Babacar moo jur Baye Modou Awa, jur Baye Lamine. Muy lu doy waar foofu xam ne ba léegi am na ñu bokk ci mbiru Thiar xamuñ ko. Ndax Babacar Sakho ak Adama Sakho ay seex lañ. Ay seex lañ, ñoo bokk ndey baay di seex. Babacar moo jur Baye Lamine, jur Baye Modou Awa. Bi Babacar faatoo nag, Adama ab seexam doon na soxna Aram gi am sama baay ak Baye Sëñ Mor. Nga xam ne Baye Lamine fi ne mook sama baay ñoo bokk benn ndey, seen ñaari baay yi bokk ndey ak baay. Waaye ñoom ñëpp keppaaru Baye Modou Awa lañ nekkoon. Waaw, Yàlla xam na ko, moom ginnaawam la fi li xew la tasaaroo xew, waaye ñoom ñëpp ñëpp rek dañoo faral moom amoo ngoon te moom xëy, waaye yoon néew ci moom loolu la doon doxee. Waaye yomb. Waaw, muy royukaay boo xam ne nii sore naag la am léegi lool, ndax léegi daal li may wax rek gone gi yaa ko ñoom kenn waratu la yëf, waaye loolu nag am na ci solo lool. Waaw, sëñ Cheikh, maanaam dafa am ñoo xam ne ñoo mat a sant, ndax tour bi dafa mel ni ñu ko organisé woon, dafa am ay kër yu ñu ko defoon di ci ñoo muy kër Baye Sam Sakho, kër Baye Moussa, soxna Boussa Mbacke, soxna Dial, sëñ Fall Sakho, sëñ Abo, ñooñu sëñ Cheikh dañoo mat a jërëjëfal. Ndax lii lépp lii kat ba amee ñoom réunion bu ñu fa def bu ne rek la fa nekk moom ñooñu loo leen di wax.
Waaw, ay Mahmoud waxee rek, ndax moom fii ci Touba, waaw, xëy na réunion bu njëkk bi da waxtaan ni ñu ko organisé Bu weesoo ñu dëgg Yàlla na ko suñu borom yërëm, muy rakkam di ko.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Suñ fa jógee dem sa kii Daaru Xuddoos Saaxo, moom it ak njabootam jiite ko. Buñ fa jógee dem kër Soxna bu sa Mbàkke, moom it wax dëgg Yàlla jigéen ji mën góor ak njabootam yi yëpp nag gan nekk Ndakaar.
Jàmbaar la.
Jógee dem kër Jaal Saaxo, moom it moom mën góor ju am passif ak waa Tawfeex. La ñuy demee ba kër Baye Sëriñ Fall, nga xam ne yow mi Baye Mahmoud fa nga nekk, ngeen ciy def liggéey bu am solo bu am solo.
Waaw.
Ak su ma juumul yaakaar naa kër abo sëñ Abo Saaxo moom it ñu fay def lu am solo, sëñ tay ba doomam jiite ko, moom it muy lu am solo.
Sëñ Abo, waaw.
Mbiri na kasaalika naka noonu. Ñu jaajëfal bu baax it tamit suñ mbokk yi nga xam ne ñoom at mu jot maanaam bu ñu lim bu am solo boo xam ne ñoo ciy njëkk dugal maanaam seenu ñaq tàmbalee ko.
Tàmbalee ko.
Ñu commencé ba tey it suñ xale yi nga xamante ni ñoom it wax dëgg Yàlla am maanaam daaw de maanaam def nañ loo xamante ni yaakaaruñ ko woon.
Jàmbaar lañ.
Surtout dañoo def li ñu bëgg a def lépp ba desal jaaraat yónni ñu lu kon boog nañ leen bokk ñaanal ñun ñëpp, suñu borom defal leen taw rek, suñu borom ba li ñu yéene lépp ñu ñooy ko, ndax am nañ ñoom nee na ñoom ñoo koy defal.
Macha Allah.
Loolee rawatina ci seen njiit muy Seexuna sëñ ak magi kii ji Baye Dan waaw.
Waaw, sëñ Xaadim. Waaw, bisimilah. Rahmatulah. Mbacke yaram. Waaw, Cheikh Abdoulaye Cissé.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Waaw, tubaarkàlla Cissé, jërëjëf Cissé, jërëjëf.
Di rafetlu émission waxtaan am na solo lool.
Macha allah, macha allah Cissé, jërëjëf.
Di ziar bi di nettoyal Alaaji Cheikh moom ak suñu Seexuna.
Waaw, maam, jërëjëf, jërëjëf Cissé, jërëjëf.
Waxtaan bi am na solo lool, kàddu yi rafet na, tegu na ci ak teggin.
Macha allah.
Ñoom wax dëgg Yàlla ay exemple la. Ndax Alaaji Cheikh moom mooy kilifa bi, waaye wax dëgg Yàlla jiite nañu jiite wu rafet, ànd ak ay rakam di leen muñal, gën leen cee sonn, gën leen cee mën a yëngu.
Jàmbaar la, jàmbaar la. Wallaahi, wallaahi, dëgg la de.
Te léeg-léeg mu dégg ci loo xam ne xëy na du ñëpp mën nañ ko dégg, waaye lépp mu boole ko di muñ rek.
Wallaahi ndeysaan.
Waaye noonu la nag, ku jiite moom da ngay xam ne jiite dafa metti.
Waaw, yaay muñ ku jiitu moom, yaay dégg, yaay dégg lu ne daa metti, daa metti, wallaahi ndeysaan.
Ndax bu la nit ñi fay ci suñu borom fayal na nga ko jàppe comme jaamu Yàlla rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax moom noonu la rek, mu ngi mel ne kuy liggéey liggéey boo xam ne moom yaa ngi ciy séntu fay suñu borom moom. Suñu borom am na fay te dana fay ñëpp.
Wallaahi ndeysaan, dëgg la.
Maam Lamp moom it ñu ngi koy ziar baax sax, moom jàmbaar la, ndax xel mi macha allah, wax ji rafet na, tegu na ci xam-xam, te it ku mën a gëstu mbokk la.
Tubaarkàlla. Waaw, dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, man dama ko ñëwee côté boobu lool, ndax xam say maam, xam ni ñu dëkk woon ak ni ñu dëkk woon dafa am solo lool.
Ndeysaan. Am na solo, am na solo.
Waaw, su fiyaa moom it gis nga projet yooyu mu fexe ba taxawal ko Médina.
Waaw, ah, wallaahi, wallaahi, am na solo, am na solo.
Te ndaw loolu rek lay jël, te lay développé sa dëkk, jëmee ko kanam.
Waaw, waaw, wallaahi ndeysaan, wallaahi ndeysaan, dëgg la.
Ñu ñaan suñu borom daal mu bëri ñu taw bu baax, ñu fekk ko at yu bare bare rek.
Amiin, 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 barke Sëñ Tuubaa, amiin,
Amiin, amiin,
Benn bëgg naa ci barke Yàlla xarit, ñu ñaanal suñu mag ñi jiitu, suñu borom dolli leen jéggal yërmande.
amiin,
amiin, amiin,
amiin, barke Borom Tuubaa, amiin si.
Médina moom daanaka ñëppay jàmbaar rek, ñëppay jàmbaar, ndax lu baax rek la ñu teel.
Dëgg la.
Waaw, ndaw yoo xamante ne bii jaamu Yàlla liggéey lañ leen xam ne li ko gën a tuuti tuuti yaa ngi yor kër di def la nga war a def, kenn xamul leen dara lu may jaamu Yàlla liggéey, loolu doon na sant Yàlla.
Wallaahi, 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 barke Sëñ Tuubaa, dëgg la.
Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Suñu Mamadou wax dëgg Yàlla gis nañ ko taxawaay lool.
Macha allah, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Luy dundal mbokk bi rek ci nga nekk, yow lu baax rek nga bëgg ak lu rafet.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf.
Ñuy tamit suñu dëkkaay moom borom kër gi di ñaanal rajo bi suñu borom dolli ko ba mu koy dégg fépp ci àdduna bi rek, ba dem ba doon ay télévision ba Seexul Xadiim.
Amiin, amiin, barke Sëñ Tuubaa, amiin, barke Borom Tuubaa, amiin, barke Sëñ Tuubaa, amiin.
amiin, amiin,
Ziar nañ leen baax a baax a baax, jégg na ci kàddu yi.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye, macha allah, Cheikh Abdoulaye, am na solo. Yow moom doo gan ci rajo bi, wax dëgg Yàlla, yow moom rajo bi sa rajo la moom.
Waaw, jërëjëf.
Émission moo fi def bu ne maa moom ko Yàlla, wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay yiw, barke Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Cheikh Abdoulaye Cissé doon jàmbaar moom tam, di ñaayu xare te boole moom day jëf te boole ci wax moom. Waaw, wax macha allah, Yàlla na ko Yàlla fay yiw ak di nuyu askan wi Médina Diakhao yëpp nag. Xam naa ku bëgg a kii mën ngaa jaar foofu mu jaar 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08.
Waaw.
Ku fi jaar rek incha allah da nga mën a dugg ci waxtaan wi incha allah. Kon sëñ Cheikh, ñu bàyyi la nga yëgal foofu, waaw.
Waaw, ñuy santaat bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo féete Ndakaaru. Ñoom it wax dëgg Yàlla ren jii def nañ jëf ju am solo.
Incha allah.
Li ñu daan joxe joxe nañ lu ko ëpp. Ñi ngi santaat ba tey it ndax dañoo amoon bureau groupe famille Médina Thiakho, dañoo am groupe amaat bureau.
Bureau bi it wax dëgg yaram ñi ci nekk it mën nañ seexu naa mi ci la bokk, làmp mi ci la bokk ak ñeneen ñoo xamante ni bii ña nga ca mën nañ 20 nit. Ren nag ñu xalaatoon ni moom comme dañ ciy boole jàng te yëf yi daal xam naa ne fere yi dana diis, ñu tànnoon ay nit ñoo xamante ni bii dañoo dem ni nañ ñu gën a jàppale ci bis bi, jaayante ci. Wax dëgg yàlla nit ñooñee tamit ñu ngi leen di jaajëfal, ndax képp koo xamante ni dem nañ wax la ko wala ñu woo wax la ko, maanaam def nga ci lu kawe sa def nga ci lu kawe suñ jot. Waaw, mën nañ ni maanaam la ñu jox am na solo lool, dafa jërul li waaye am na solo lool. Ba noppi kuñ ko waxee da nga naan ñu yéen ko da ngeen ñoo dimbale, da ngeen ñoo dimbale, ndax saw askan ñëw maanaam wa ni la dañoo bëgg nga gën a jàpp ci bis bi. Wax dëgg yàlla dañoo dimbale, rafetlu ko lool. Waaw, ñuy sant ñoom ñëpp nag. Waaw, ñu bàyyiwuñ kenn, xëy na ko lim da ngay jum waaye bàyyiwuñ kenn. Comme noonu ko Baye Mahmoud waxee rek, moom koo xamante ni bëgg ngaa dugg si it, nga numéro yi Baye Mahmoud wax rek nga mën cee jaar si. Waaw.
Jërëjëf sëñ. Waaw sëñ Cheikh, maanaam loolu dafa loolu sëñ Tuubaa nee na mooy ñeme ñeme. Sëñ Tuubaa nee na am sa alal def ko ci fu baax, nee na mooy ñeme. Waaye nee na xuloo xeex ak luubute rek la, maam reewande. Nee na xuloo xeex moom reewande la, waaye nee na maam ñeme dëgg mooy liggéey sa alal ba mu leew ko def ko ci lu baax, surtout nag sa askan. Loolu moom day loo xam ne moom sëñ bi dërëm bi gënuñ ko ak sëñ Cheikh, lu mat a bàyyi xel la. Da nee na xol joxe moom daana ci xol, maanaam joxe mën ngaa yor lu bari lool xol bi gànt, mën ngaa yor lu néew lool xol bi nangu. Da daan Cheikh Massamba, Cheikh Massamba ku ne xam ne daan leb di maye, kooku loolu mooy ñeme. Waaw, dem bay leb di maye, kooku mooy moo di tab. Kon nag képp ku ci def ab dërëm mbaa lu mën a toll rek, yàlla na ko yàlla ful barke borom Tuubaa, te bu déwénee nga mën lu ko raw. Lu am solo la, say bokk di def nga mën cee daal def ci loolu moom sëñ bi loolu ndam la. Am na ñooñu mat naa sant nag, ndax am na ñu ko mën te defuñ ko. Loolu moo tax ne kon moom ñooy def moom mën nañoo sant bu baax a baax te ñaanal leen ñu gën koo mën barke sëñ Tuubaa. Mu mel ni kon xam naa programme bi su ma juumut, xam naa dañoo wax ne xam dafa mel ni man boo ko defee day ñetti la ko naa ko gis ci sama xalaat, day ñetti programme. Ndax li ñetti programme mooy ngan gi ak bëccëg gi nga xam ne ci la ñu war a waxtaan ak guddi gi. Mooy ñett yoo xamante ni lu ci ne laaj na organisation. Ma bëggoon a xam maanaam kan moo jiite organisation bi sëñ Cheikh ak wàllu waañoo itam moom motoon naa xam daal loolu, ndax man mën nga ma ko tënkal.
Waaw, maanaam day xëy na yàlla dogal na man mii de nee nañ maa leen jiite organisation bi.
organisation Waaw.
Loolu it wax dëgg yàlla am it xëy na maanaam dañ maa teg ca bopp rek, xëy na sama baay moom lañ ko joxoon, mu dem ba ay tànkam kiiwut, mu ñu ko jàppale ci liggéey bi ak yéen ñi nga xamante ni yéenay suñ kilifa. Moom mu tegoon ko ci loxol sëñ Abdou Sakho Portugal, mu Daaru Xudoos.
Ñu ngi koy nuyu baax.
Waaw, sëñ Abdou moom.
Waaw, ñu ngi koy nuyu baax a baax.
Léegi sëñ Abdou tegaat ko ñun suñu loxo, ñun gone yi, muy Abdoulaye Cissé mii nga xamante ni moo njëkk a dugg, muy ko am passif koo xamante ni bii maanaam kenn natta dëggut passifam. Bu dee ci wàllu lu ñuy laaj noonu, bu dee ci wàllu dem noonu, bu dee ci wàllu ci wax lu rafet noonu, ndax gis ngeen li ko firndeel tey jii, moo njëkk a dugg ci rajo bi. Ah, bu dee ci wàllu waañ wa, mën nañ ni maanaam dañoo def
ay section.
Ay section.
Waaw.
Section yi dañuy wut maanaam ñaar ñoo xamante ni bii ñaari équipe la ñuy nekk.
Waaw.
Ñaari équipe yooyu mën nañ ni benn bi Xaadim Sall moom moo koy jiite.
Waaw, Xaadim, waaw. Jàmbaar la.
Beneen bi ci des it Baara Sakho AFP.
Waaw.
Maanaam moo koy jiite. Ñooñu it maanaam équipe bu ci nekk dañ naan la maanaam tey bu dee mbana yii 50 mbana la ñu war a togg, 20 yi Yéen a ko yor.
Yéen a ko yor.
Ak jigéen ñi wut ku mel ni maam Anta Kane, xëy na am na yeneen jigéen ñu boole ci dëkk ba. Ñu boole ko jigéen ñooñu nga xam ne ñooy wax def leen, ñooy wax bàyyi leen.
Waa dëkk ba, waaw.
Waaye teewul maanaam waa dëkk ba gone yeeg ñëpp ak jigéen ñi ak mag ñi ci liggéey ba la ñu nekk. Xëy na maanaam dañuy wut ñoo xamante ni bi rek dañ naan maanaam yow mi yow yaay jiite, nga xam ne yàgg nga ci yëf yi, xam nga programme ba di man di indiquer nit ñi rek. Loolu rek lañ ci jublu.
Am na solo.
Wàllu maanaam yëpp daal noonu lañ ko tënkee.
Macha Allah.
Bu dee ci wàllu baas ba maanaam noonu lañ ko tënkee. Bu dee ci wàllu njàngam alxuraan bi noonu lañ ko tënkee. Bu dee ci wàllu ngan nga noonu lañ ko tënkee. Bu dee ci wàllu jàng it noonu lañ ko tënkee. Maanaam xëy na ak xale yi nga xamante ni bii moom mi
Sëñ Cheikh na.
Sëñ Seexuna rakkam ku ñuy wax Fàllu.
Sëñ Fallu, waaw.
Sëñ Fàllu moomu association ba nga xamante ni maanaam mooy ne ci dëkk ba, maanaam mooy seen président.
Macha Allah.
Ñoom it wax dëgg yàlla muy gone yoo xam ne ñu am passif lañ, ndax moom toujours dañuy boo leen santee dara rek dañ ci yàkkamti lool ngir bëgg ko def na nga ko bëggee. Loolu nag suñ xel dal ca lool nag. Ba bari na loo xamante ni bi ñun wàcc nañu ko, ndax dañ ci daan jóge fii dem di ci kii. Waaye nag wax dëgg yàlla am ay gone lañ, waaye seen am nañ passif, noppal nañu ci wet googu lool nag. Ñu leen ci jaajëfal bu baax nag.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf, xam naa ñuy nuyu waa Médina Thiakho yëpp nag rek, ni ma koy faral di waxee, Maam Bara ak Maam Modou Diop ak Baye Alaaji borom dëkk ba ak sëñ Abo, ñu ngi ñu nuyu ñëpp. Di leen xamal ni itam nag moom ñoom bis bi bisub ñëpp, waaye ñoo ci raw, ndax gan ñi ci ñoom lañ jëm. Aw gan nag mu jógee jëm ci yow moom dafa mel ni kon programme lu cëpp ci ñoom la jëm. Ñu leen koy di gën a dénk rek, dañu bàyyi ko xel rek, te xam ne gan ñi moom bu ñëwee ñoom lañ ñëwal. Ñëpp ñoo ci yem nag, waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo lañu fekk moom ñoo moom bis bi, moom seen bis dëgg dëgg nañ ko gën a fonk rek, nam daan taaroo rek na ko raw ngir jëm Yàlla ak Sëñ Tuubaa. Ni nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mboolem ku ne Médina Thiakho rek ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Xam naa ku bëgg a dugg ci ligne bi rek mën ngaa jaar foofu ñu waxoon rek, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Bu dee bitim réew itam wala Dakar tam, joxoon naa numéro sànq, mooy da ngay def 33 884 81 42, 33 884 81 42. Kon xam naa sëñ Cheikhouna, xam naa fi may jeexale yow ci projet bi rek mooy ba tey maanaam ndax projet bi doon maanaam jëmmi Médina Thiakho rek moo ko tax a jóg wala angar yi nga xam ne ñoo ci lañ bokk, loolu tam mën naa xam.
Waaw, xam nga maanaam projet bi moom di nga ko tuddee réhabilitation de l'école élémentaire de Mérina. Loolu mooy ci wolof yeesalaat jëmmi école bi. Miire ko une mur de 60 sur 60. 60 mètres la la côté.
école am
Waaw, amoon na école.
Waaw.
Amoon na école, waaye école ba maanaam amutoon mur. Te tamit dafa yàqu ay yàqu yoo xamante ni dafa jéggi dayoo. Waaw, la projet bi nag bi mu dikkee maanaam tegul ne dañoo mayaat benn école bu bees, waaye dafa ñëw école bi mu fekk mu yeesalaat ko.
Renforcer ko.
Waaw, mu renforcer ko. Donc miir ko ba mu daj, bu miir bi paree mu daj fi ay toilettes yoo xamante ni ay bloc lay nekk. Jigéen ñi dañ am seen toilette, góor ñi am seen toilette, jàngalekat yi tamit maanaam am seen toilette. Bu loolu weesoo tamit classe yi fa nekkoon da koy karo. Boo karo ba pare da koy peinture, bu peinturé indi fa courant, def fa ay ventilateur yoo xamante ni pour tàngoor bi la. Bu loolu weesoo tamit deuxième phase su projet bi danañ fa tabax ay dëkkuwaay yoo xamante ni pour jàngalekat yi la. Def fa ay garab yoo xamante ni day am garab meññeef, day am garab yoo xamante ni tamit ay ker lay am pour xale yi.
Macha Allah, am na solo. Loolu yaakaar naa kon moom Yàlla na ko Yàlla yeggale ba yeggee dana fa nekkal ñëpp. Xanaa lay Cheikh, fi ma lay bëgg a kii rek maanaam suñ mbokk yi nga xam ne ñooñu wër muy ay kàññi ki Ngajaga, ñooñu loo leen di wax ci bis bi Seexul ak sëñ Cheikh, ndax am nañ ci wàll yaakaar naa ñoom itam.
Waaw.
Ñu mat a bàyyi xel la.
Waaw, ñooñu de su wax dëgg Yàlla mën nañ ni dañ naan Kànji wala ñuy wax Ngajaga wala ñuy wax Petit Mbey.
Waaw.
Wala ñuy wax suñu bokki pël yi. Waaye nag mën nañ ni dëkk bi benn la. Ba ci suñu mbokki Xuru Mbàkke yi yëpp. Mën nañ ni programme bi lépp ñoo koy ànd ak ñun. Muy waa Kànji googu ak waa Petit Mbey ak waa Ngajaga ak suñ bokki pël yi. Liggéey bi la ñuy togg ak waañ waag lépp lu ci ne maanaam dañuy ñëw ànd ko ak ñun ba bis bi jeex.
Macha Allah.
Rawatina nag suñ kilifa googu nga xamante ni bii moom mooy compagnie Cheikhouna mi muy sëñ Issa Ndiaye.
Waaw.
Sëñ Issa Ndiaye. Waaw, loolu daal ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Di wax ni bis bi nañ ci daan jàppee moom ñu gën a ñëw jàpp ci. Te loolu moom naka jekk dañ leen ciy soññ rek, waaye wax dëgg Yàlla am saay bu ñu demee maanaam ba egsi ci bis bi naka jekk maanaam noonu lañ daan def.
Ñëpp ci daan jàpp.
Ñëpp ci daan jàpp.
Ba jëppal yaag séeréer si ñëpp ci daan jàpp.
Waaw, ñëpp ci daan jàpp.
Wallaay wallaay, bis bu am solo la, bis bu am solo la.
Waaw.
Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek, barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin.
De rafetlu nañ ko loolu ndax ànd la boo xam ne Yàlla rek a tax. Ndax ku ne xam ne tabax jumaa yombut. Te buñ tabaxee jumaa ju mel ne maanaam te ci diir bu gàtt a gàtt, war nañoo xam ne loolu ànd kay ànd ko waral. Kon ànd ko nag noo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne maanaam ku musal nga mucc, Yàlla nañu Yàlla musal seytaane gi pexem moom gën a jëm kanam. Ndax seytaane kat fi ne nii lu baax rek lay bañ. Saa yu ñetti jógee mbaa ñeent jëm ci lu baax, mu jóge ci gàllankooram fas yéene yor yetam te moom daa am doole. Waaw, bari na fi mbooloo yoo xam ne tey kenn déggatu leen te seytaane ko yàq. Kon Yàlla ñu ci Yàlla musal te dañ koy bàyyi xel rek.
Noonu ko waxee rek moom ànd bu rafet bi. Ndax mën nañ ne àjjuma jot da ngay waa Kànji googu ak waa Ngajaga ak waa Petit Mbey ñoom ñëpp fa la ñuy jullee si àjjuma. Loolu nag wax dëgg Yàlla day maanaam day juma comme juma nekk na fa rek. Te gën a jege ci ñoom loolu rek ñu ànd ci ñun di maanaam di ko def muy la rafet lool.
Macha Allah, macha Allah.
War nañu dëkk wax dëgg Yàlla li am ci dëkk yëpp am na fa. Dëkk moom maanaam buñ ne am na courant, am na juma, am na ndox, am na raara boo ñëw ba ci dëkk ba.
am juma,
Mën nañ ni maanaam étage sax, terrasse sax nit ñaa ngi koy def. Te jëm ci étage. Loolee mën nañ ni luy am ci dëkk rek maanaam am na fa.
Waaw, loolu Macha Allah, macha Allah.
Waaw, bu dee école tamit kasaalika na ko noonu.
Waaw.
Seexu naa mi fi ñu toll nii daanaka loolu yëpp moo ko kii. Bu dee daaray alxuraan tamit, sama rakk Serigne Sakho, ñu koy ñaanal mu yàgg fii te wér. Moom it naal na fa daara joo xamante ni bii muul na fa lu mat 10 tonnes, war koo commencé, muy daaray alxuraan joo xamante ni bii dëkk ba ak tund bi yëpp maanaam la ko jagleel.
Yàlla na ko Yàlla yeggale waaye barke Sëñ Tuubaa. Yàlla na ko Yàlla yeggale ak jàmm. Lu am solo la moom, projet la boo xam ne moom yaakaar naa dana seeti xol Baye Moussa lool. Yàlla na ko Yàlla yeggale barke borom Tuubaa barke ci kanamam lépp rek mu fekk ko barke Sëñ Tuubaa. Am na solo lool, am na solo ndax daal def sa dëkk, def daal def ba def jeex moom dañuy wax, ndax dañuy wax ne bu ñu nit baax la ñu ndax boo ko yaa ko wax. Waaye lu mel ne boo ko investir sa dëkk bi danañ xam ne lii moom wax dëgg Yàlla moom ak baax la. Ba tax na Alaaji Sëriñ ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yeggale yéeneem barke Sëñ Tuubaa ak mboolem askan wi Médina Caaxo yépp nag. Ndax moom dafa mel ni boo ko seetee askan wi moom kenn xanaa mën ak ñàkk a mën a fi ne, waaye ñépp la am yéene ci biir. Waaw, kon nag ñi mën nañuy def, ñi xam nañuy wax, ñi nga xam ne mën nañ tam nañuy jëf. Loolu daal mooy ànd bi. Ndax ànd moom xëy ñëpp duñ bokk am. Waaye bu ñii amee, ñii xam, ñii man rek, bu ko defee bu ñu àndee rek maanaam mun a nekk loo xam ne am solo la doon, te loolu rek mooy ànd. Yàlla ñu ci Yàlla dimbale ba yeggale lépp rek barke Sëñ Tuubaa. Waaw sëñ Lamp, xam naa fi ma lay laaj de mooy maanaam diggante Caaxo Guy ak Caaxo bi ak kii ak maam sëñ Caaxo. Léegi loolu laa bëgg a xam dëgg-dëgg, maanaam lan moo leen boole laa bëggoon naa nga ñëwal ma ci loolu.
Waaw sëñ Mamour, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Waaw, dañuy wax ne mbokk gu ne gën a jubóo la ci am. Diggante sëñ Mor Aysatu ak maam Mayoro, maanaam maam sëñ Mor Aysatu bokk naa ñëpp, waaye gën a dafa déggoo ak maam Mayoro. Déggoo dañoo déggoo lool, ndax it bari na tey jii gone léegi yi tey boo doon sanc fenn wala ngay ne sa rakk nangam, mën na la ah man de wax dëgg Yàlla du ma dem di ànd ak kenn, du ma dem di kii fenn. Waaye bi nga xamante ni maanaam déggal gu mu ko déggal moo tax bi mu ne ko nañ dem ca dëkk ba ca tool ya ñu sanc ko, dafa koo topp. Ba mu ñëwee dana ko del gore ci penku bi, may gore ci sawu bi. Maam Mayoro bari na fa mbiri na lu ci ëpp maam Mayoro lam fa gor maar dem. Waaw, te loolu àndoon ak ay jarbaatam, ndax it boo déggee ma lay wax ne la maam Mayoro dafa amoon ay jarbaatam, am ay doomam, doom yooyu tamit am seeni jarbaat. Ndax boo gisee ñi sant Ndong, ma lay wax naan la Amadou Ndaama Ndong, doomi maam may maam doomi maam Mayoro ju jigéen a ko jur.
Waaw, moom Mbay Ndong.
Waaw, moom Mbay Ndong. Xam nga ñooñu boo gisee ñoom ñooñu Yàlla dogal ñun ñi ñu doon seeni baay, loolu la. Yow mii tamit li tax ma doon ci sa maam la. Ndax sa maam mook sama maam ñoo bokk ndey ak baay. Kon loolu ak mbokk la ba ci kii tamit noonu la demee. Ak suñ seex ñi niñ bokkee, maanaam suñu mbokk gi ñu bokk ci caaxo gi dafa rafet. Boo gisee Médina bu njëkk kenn mësu leen a ñemee dugg, mag ñi dañoo mayutoon buntu ci nit. Maanaam nit di ñëw naan sa mbokk mi. Léegi nag dama ko gis ci gone yi. Ndax nit bu fekkente ne ñeme naa taxaw yow naan la sa mbokk nangam, sa mbokk nangam, kon yow am nga loo dese. Ndax mbokk même bu meloon neneen sax, bu nit ñëwee taxaw yow ne mbokk moom yow rafetalal la nga xam ci moom ci lu baax ngay wax. Mag ñi nag noonu la ñu àndee woon. Xam nga wekk sa mag ak respecté sa mag mooy tax sa mag ne la nañ dem ci dëkk boo xam ne kat ay tool la, ay garab, ay lëndëm, lu ne amoon, bukki yëpp amoon na fa. Nga ñëw ànd ak moom ngeen sanc ko, bariwu leen, nga ànd ak seen yeneen doomi baay ngeen bari, ak say dëkk, say am di jàmm ak say nit ngeen ànd sanc dëkk, ngeen nekk fa te kenn mësta dégg lu ñaaw. Fi mu toll nii lu ñaaw doo ko dégg ci mag ñi, dañoo àndoon ànd bu rafet. Mas ngaa dégg ñu ne mag ñi dañoo jëlante. Boo demee kër gu mag da ngay fekk sëtu Maam Mayoro di sëy ca biir kër gu mag. Xoolal loolu, ànd boobu ànd bu rafet la boo xam ne nii dafa rafet. Nga xam ne Maam Mayoro am na ay sët yoo xam ne nii ci biir kër Sëñ Mor Aysatu foo ay sëtam a ko yor. Kon loolu ànd ak nit ñi dañoo wax ne boo ko nawlawut doo ko may jabar, boo ko nawlawut doo ko tudde doom. Te mag ñi doon nañ tuddante ay doom, doon nañ mayante ay soxna. Loolu nag dafa manqué fi ne, ndax nit ñi léegi li ëpp ci nit ñi léegi mayeetuñ nit ngir juddu bu rafet wala daa mokkal alxuraan wala doy doomi soxna. Dañuy may nit ndax am na dara, moonte am dara du dara. Xam nga li ëpp li am doole mooy ak baax. Te it ak baax ci la ñëpp, ndax fi ne boo xoolee tubaab yi ni ñu amee taxut seeni ndey liggéey dara, liggéeyuñ dara, waaye am bi lañ leen nit ñi toppe. Ndey ju liggéey nag maanaam da ngay tànn.
Waaw, bisimilah. Asalaamaaleykum. Allo, waaw, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Daa mel ni dikkut de. Waaw, waaleykum salaam. Waaw, ku baax kooku?
Allo, ah, kooku la ku baax ko ku yoon. Allo, waaw, dafa mel ne dafa dagg. Waaw, 88 628 19 05, 88 628 19 05, ku bëgg jaar foofu nga jaar foofu, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, ku jaar foofu rek incha allah ñu def ci waxtaan bi incha allahu taala. Kon suñu làpp ñu bàyyi la ko yëgal waaw.
Xam nga dama koy faral di wax toujours, may koy wax ci jataay yu bari, di leen wax ni doomu aadama moom mën naa ëpp le ay mbokkam, waaye mënu leen ëpp. Mën na leen gën waaye mënu leen génn, mënu leen a génn. Tey boo bokkee ci famille Sakho nga jekk-jekk ne man de santutuma Sakho, maa ngi sant weneen sant, kon loolu mënta ne, ndax liñ la nàmbatal ba nga judd ci loolu rek ngay mën a sant. Kon bu fekkee ne da nga leen ëppale, bu leen mënoo leen ëpp, boo leen gënee mënoo leen a génn. Ku ne xam ne sëñ Touba moo gën Mbàkke waaye génnul Mbàkke. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën Xuraysh génn ñi. Nañ xam li ñu li leen, ndax li leen boole nekkut ci ay am, li leen boole mooy danoo war a ànd dooni bokk ànd. Mbokk mu ne am na lu loo mën a àndeek moom. Mbokk mi amul dara mën ngaa ànd ak moom, mbokk mi am dara mën ngaa ànd ak moom, mbokk mi rafetam xel mën ngaa ànd ak moom, mbokk mi ñaawam xel mën ngaa ànd ak moom. Ni ngay ànd ak moom nag, yow xel mi nga yor te mu rafet, jéem koo dugal cim xelam pour moom mu yor xel mu mel ni nga yor. Waaye nag bu fekkee da ngaa xeeb sa mbokk ci xelam dafa gàtt, wala nga yeb ko ci moom dafa amut, loolu day suufeel ab ànd. Kon dama bëgg askan yi ñu ànd muy askanu caax woo xam ne mag ñi dañ koo rafetaloon, ñun ndaw ñi nañ ko rafetal. Rafetal gi mooy boo ëppalee say mbokk tamit, boo leen jiitoo na nga leen nekk. Loolu dana tax, maanaam dana tax mu ànd bu rafet. Ndax bari na ñoo koo xam ne Yàlla may na ko dara ci famille, mu dem ba ay mbokkam mu bañ leen, dafa jàpp ne maanaam ay mbokkam dañ koo bañ, bañu leen, dañ leen a war a dimbale te dimbalewu leen. Ndax doomu aadama soo ko dimbalee du la bañ. Kon nañuy dimbalante ñi tenante ci biir famille, nañuy dimbalante seeni mbokk, ndax dañuy wax ne ndox wërta jéggi kàmb. Kon bay sawew tànk bala ngay dimbaleel jàmm, dimbaleel sa mbokk. Kon loolu mooy li am solo, ñu jàppante ci ay xel, ay waxtaan te fonk suñ mag ñi. Te it damay wax ne képp koo xam ne yaa ngi Médina Caaxo te doon ndaw, na nga fonk mag ñi, fonk say morom, ndax loolu mooy àndin wu rafet. Ndax mag ñi mosuñoo toog ci penc di xeebantee ko waxante lu ñaaw, di wuññinte ay kii. Ndax sama baay daana wax ne ñett yi ku koy def ak nit da ngeen juyoo, mooy werante, weerante ak worante. Dañoo bon ñetti waaw waaye bokkuñ. Werante mooy nga maa wax dëgg, kii ne waxoo dëgg, kii waxoo dëgg. Werante nag, worante nag mooy loo diggee nit, maanaam wor ko. Weerante mooy ah yaa def naa nga mun a defuma ko. Kon nañuy moytu loolu te rafetal dëkk gi ni ko mag ñi doon ànd. Buñ bëggee suñ dëkk bee dem ca kanam te bay yu sew yu baree bare, te xam ne mag ñi mosuñoo ànd di xeebante ci dara. Loolu dama koy insister ci ndaw ñi, ndax damay gis yoo xam ne ni gone yaa ngi koy def te mag ñi daawuñ ko def. Te am na yoo xam ne saa yu juddoo rek mën naa yàq lu bari. La mag ña tabaxoon bu ko gone yi tas, buñ ko toj, buñ ko yàq.
Moom sëñ Lamp, loolu li ko waral moom mooy ñàkk kilifa, ndax nga kilifa ba muy am. Baye Mor mi tey nga xam ne mu laa tudd léegi, ba mu fi nekk, amul genn gone goo xam ne ñeme ngaa def loo xam ne naan bu ko Mor yëgee barke borom Tuubaa barke. Loolu mooy kilifteef. Mbooleem ay rakkam maam laa wax ay ak doomam. Te jox nañu ko cër boo xam ne ni moom da nga naan su ko Mor yëgee nangam. Daa nga gis ku génn nii jëm ci penc bi seen Baye Mor da ngay dëpp ndax jox ko respect. Loolu amatul léegi.
De amatul.
Cër boobu luñ def amul, moom kenn joxatul kenn léegi.
Cër boobu xam nga li ko manqué mooy gone yi léegi bu ñu leen jàngalee dañ leen jàngalut xam-xam. Alxuraan yi kese. Moom alxuraan yi kese mooy mbaam musa wi téere rek. Gone yi dañ leen war a jàngal téere yi Sëñ Tuubaa yi ñu bind, ñu am xam-xam, xam li ñuy rus ak li ñuy jomb. Loo xam ne boo ko defee, boo ko jàngee da nga ruus lu bari, da nga ko ruus. Waaye gone goo xam ne nii yow rusoo jànni mag, rusoo koo toroxal, rusoo koo weer, loolu ana yar ba. Am na loo xam ne nii ci dëkk bii ñu dëkk sax da cee am, muy Tuubaa gi. Loolu dafa doon loo xam ne lu métti sëriñ si la, mooy gone yi dañ leen a jàngal téeruñ leen. Te yar dañ leen a jàngal téeruñ alxuraan jéeg lu mën a doon éducation. Kuy jàng alxuraan, kuy jàng français, ku boo ko amut, lépp loo amoon mooy lool nga tabax ba mu àgg nga toj ko, amul njariñ. Kon nañ yar gone yi te nañ leen jàngal ba pare yar leen. Njàngum kese taxut gone yi yaru, nañ leen yar ci diine te ndàmbat ke bari na lool, lii woote bari na lool. Kenn ku ne la ngay wuy ji da nga ko war a xam. Ñun nag màggal gii ñu woote dañ cee woote jaamu Yàlla, woote wuñ ci mbëmbaxloo ay mooy wala taxawaal wala dara, dañ fa woote ngir jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi nag loolu ñun ñi nga xam ne nii ñoo fa nekk ñooy sirwaay képp koo xam ne foo moo la fa tax a ñëw wala loo xam ne ndax ñiy gàmmoo ñiy raas dem bokkuñ. Loolu nan ko xam, nañ ko sirwaay ci guddi gi lépp, ndax am na loo xam ne ku woote dara lu fa am ci loo xam ne neexut Yàlla, yaay gàdd responsabilité bi. Waaye nag ñun lu baax la ñuy woote, ku fa ñëw ngir lu baax Yàlla na la ci Yàlla jox ku fa def. Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Wax dëgg na it dëkk la boo xam ne ni dëkk bu bolog lañ.
Macha Allah.
Waaw, kon loolu moom lañ ci doon wax ci kanam.
Jërëjëf sëñ Lam, macha Allah, jërëjëf, am na solo, yàlla na yàlla fay yiw. Xam naa ñuy nuyu sëñ Cheikh rek, suñu mbokki Fass Sakho yee, sëñ Ibrahima Sakho Gambie ak sëñ Modou Sakho, doon ay lool. Yàlla dogal maanaam bis bi ak suñu bis bi itam xaw a jege lool, ndax lee la 31 la, lii la 11 jege lool nag. Mu mel ni boo ko teree 20 jours moo ci dox, te ñoom ndeysaan lu métti métti lañ fa jógee ñëw. Kon itam ñoo ko bàyyi xel ñu itam bu baax a baax, ndax la 20, la 11 ak la 31, ku ne xam ne nag di 20 jours fi dox, nañ ko bàyyi. Bisimilah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax kooku?
Abdou Sakho sëñ Mamadou.
Waaw, sëñ bi, ñoo ngi lay ziar Sakho.
Sakho, Sakho, mbaa yéen a ngi jàmm baax?
Ñoo ngi sant yàlla baax Sakho, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Mbaa jàmm rek, alhamdulilah.
Ñoo ngi doon déglu kàddu gi daal, ñu am solo, dañu heure bi dañoo bëggoon a raw daanaka rek ñu ko fàttali, waaye naroon nañoo kii rek.
Ah.
Kii baax.
Dëgg la, dëgg la, dafa am daa am émission bu doon jàll, moo tax mu xawoon a kii.
Waaw, loolu tax heure bi moom la ñu bari fàtte.
Dëgg la, dëgg la kay, yéen a ngi Dakar?
Waaw, ñu ngi Dakar, waaw.
Macha Allah, yéen ñu leen siyaar bu baax. Sëñ Lampa ngi nii ak sëñ Cheikh yëpp, Cheikh na.
Waaw, suñu lamp.
Sëñ Abdou.
Waaw, Sakho noonu rek.
Macha Allah Sakho, ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Waaw, yéen a ngi ci jàmm baax.
Ñu ngi sant yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Baarikaal, yéen a ngi koy teewlu foofu.
Ñoo ngi koy teewlu, wax dëgg yàlla.
Macha Allah, waaw, wallaay ndeysaan.
Am na solo baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Ana suñu Cheikh?
Sëñ Cheikh mu ngi.
Waaw, sëñ Abdou Sakho.
Waaw, jëwriñ ji mag.
Déet, ci yow lay yooyu rek.
Ñoo ngi lay ziar baax a baax a baax.
Waaw, yàlla na yàlla nangu ziar.
Di leen jaajëfal baax a baax a baax nag.
Waaw, est-ce que.
Di am kontaan ci borom rajo bi moom it, ndax ñun ñu koy yombale at mu jot ñu ngi koy gis bu baax a baax.
Rëy na lool, dëgg yàlla.
Rëy na lool.
Xanaa di ko jaajëfal rek, di jaajëfal ci Mamadou Sakho moom mi nga xam ne moom it bokk na ci yoon yi nga xam ci lañu jaar ba di yombal mën a am.
Waaw.
Waaw, di rafetlu kàddu yi ngeen ci jaarale yëpp it. Waaw, di ñaanal yàlla suñu borom it suñu mag ñi nga xamante ne bii ñoo ñu meññ, ñu jot a jiite bi. Yàlla suñu borom yërëm leen, xare leen ci àddina te daw te doon seen yërmande.
Amiin.
Ñun ñi nga xam ne ñoo fi def it baax gi nga xam ne moom lañ sàkk fa yéene cee jaar, yàlla suñu borom jàppale ñu ci.
Amiin, amiin.
Waaw, yéen ñoom ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Waaw.
Di ñaan rajo bi moom it fa ñu dégg rajo yi, fa ñu dégg rajo yi gën a am doole Sénégal, yàlla nañu ci yàlla suñu borom boole.
Amiin, amiin, amiin.
Xam naa bu ci noppee ñun duñ sonn, ndax wax dëgg yàlla comme yombalal nañu ni lool moom.
Yomb na lool,
Ah, duñ gën a yokk sax ñu am suñu yokkute la.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi leen jaajëfal baax a baax a baax daal.
Sëñ Abdou Sakho, ñu ngi koy sant bu baax.
Bokk na ci jàmbaar yi.
Ma ne ko moom it ñu ngi koy sant bu baax, moom sëñ Abdou Sakho mi, ndax wax dëgg yàlla mën nañu Ndakaaru maanaam moom lañ fa jiital.
Wallaay.
Mu ci dox doxin du am solo nag. Mu mel ni Alaaji Baara, ñoom wax dëgg yàlla ñu ci dox doxin wu am solo.
Macha Allah.
Saa bu jógee Dakar ñëw tamit, liggéey bi ñoo koy ànd ak moom. Lépp luñ ci def wala luñ ci kii moom mën nañu du komp. Maanaam am na numéro yu ñu joxe woon sax. Xam naa ni pour maanaam koo xamante ni bëgg nga information ci kii bi, ci bis bi, moom boo wooyee sëñ Abdou Sakho, wala nga woo ma, wala nga woo ku mel ni Sidiya, wala nga woo ku mel ni Baylaat Daba Sène, wala nga woo ku mel ni Baara Kamil, koo ci woo rek moom information boo soxla ci bis bi rek maanaam daañu la ko jox. Xëy na kii joxoon na ma ko, Alaaj Baara bindal na ma ko sax, waaye maa ko fàttee dugal ci groupe bi. Kon boog noonu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp nag. Waaw, ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp.
Waaw, li ñu daal mooy maanaam motali bi daal. Mooy maanaam yëgle bi rek. Maanaam daal yëg leen maanaam daal képp koo xamante ne bii xarit nga wala ngay mbokk, wala ngay dëkkandoo, wala nga di jullit, te dégg yëgle bi rek, buñ la tudd, jàppal ne suñu xel mi ngi ci yow te bokk nga ci. Xam nag moo matut, nit matut.
Waaw.
Ku matut nag lu mu doon mu matadi. Kon nag ku koy jàpp da nga jàpp ne lu ak ci yow rek matadi nit la.
Waaw, matadi.
Waaye xol ak xol ba yéene mat bu sañoon lépp mat. Waaye nit moo mënta lu mat.
Waaw, loolu dëgg la.
Jërëjëf sëñ Sakho. Waaw, sëñ bi jàmm bokk na ci jàmbaar yi.
Suñ mbokki Taïba yooyu tamit.
Waaw, Taïba Cekkeen.
Waaw.
Waaw, ak Xuru Mbàkke moom kay mboolem ko ñu war a Médina Sakho ñëpp rek. Sawkaar yeeg Taïba Cekkeen ak fee dëkk bi Wookaan, waa Ndulo, bawuñ ñenn daal. Daal nañu wax moom, waaw, li ñaan ku lim juum, waaye moom bawuñ ñenn, bu ñu sañoon ànd koog ñëpp. Xam naa ku mu kii mën ngaa jaar foofu, Abdou Sakho jaaroon rek, 88 628 19 05. Xam naa ñu ci njeextal wax sax boo tut, waaw, boo ko defee ñu jaar foofu rek, 88 628 19 05. Muy bis bi nga xam ne tey ci lañ teew fii di ngir waxtaane suñu dëkk muy Médina Sakho. Di am mbégte nag bu baax a baax, ndax lii moom ak yokkute la, ndax wax dëgg yàlla may nañ ko daaw jéeg, defal ñu ko daaw, defe naa su ma jiwu ñetteelu at baa ngi nii. Te wax dëgg yàlla moo na nekk lu seer lool te jafe, mu yombalal nu ko. Kon loolu sëñ Modou moom dañ ci ko sant bu baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla yokk rajo bu baax. Ñoo ngi nuyu itam sunu doom Soxna Xadi Sakho, di mag ci sëñ Cheikh mi ak Soxna Kenne. Soxna Xadi doon jàmbaar lool, macha Allah, moom itam Yàlla na ko Yàlla wéral, barke borom Tuubaa Mbàkke, moom itam yokk ko kattan, barke sëñ Tuubaa, waaye moom itam jàmbaar la. Lu baax rek ko ñor, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, barke sëñ Tuubaa Mbàkke, moom itam ba lépp lu mu yéene moom itam mën koo jëf. Di nuyu askan bi na caaxa wépp nag, bàyyiwuñ kenn daal. Abdoulaye Sakho suñu rakk ñu ngi koy nuyu, ndax sànq bi ñuy dugg ci studio rek mi may soññ, xam naa ñu ngi koy teewlu ñoom itam. Gars yi daal ñëpp a yëpp daal, ñëpp ñëpp.
Basirou Kébé mi ngi doon woote léegi.
Waaw, sëñ Bass, ah ndeysaan, waaw.
Waaye xam naa daa
woote. Waaw, ndeysaan, waaw, Bass Kébé, waaw, ndeysaan. Waaye xam naa bu kii mën naa jaar fu numéro bi am Sakho jaar, bu jaaree rek dana dugg incha Allah bu neex Yàlla. Di nuyu ñëpp, di leen sant rek. Xam naa kon sëñ Cheikh daa am loo bëgg a xam naa.
Waaw, moom comme noonu nga wax ci suñ mbokk yi Gambien yi rek, muy sëñ Modou Sakho ak suñ baay Ibrahima Sakho. Boo demee Saloum tamit suñ baay Baye Mamat Khady, moom it di seen xalifa.
Baye Mamat. Ak Alaaji Mamat encore.
Ak Alaaji Mamat, waaw, passif ndax daaw li ñu def moom kawe na njort lool. Koo xam ni maanaam da ngaa jógee Saloum yor amam tudd, nga xam ne dañ koo tudd rek nga jóge fi maanaam Saloum ñëw ba Mérina ci mag mu toll ni moom, loola moos xam nañ ne maanaam da koo ñor, da koo ñor. Te mën nañ ne askan wi yëpp noonu la leen ñoree. Suñ mbokki Gambien yi it fi ñu toll délégation la ñuy def ñëw di bis yi jege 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 lépp rek, waaye du tee dañ leen di waxat jégal nañ leen, waaye du tee maanaam dañuy ñëw.
Ñëppay ñëw.
Ñëppay ñëw, ñëppay ñëw kay, ñëppay ñëw.
Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm rek.
Waaw, comme noonu ñu ko waxee rek, moom numéro yi mi ngi, koo xam ne bëgg ngaa dugg tamit barkeelu rek, nga dugg barkeelu rek, Baye Mahmoud mi ngi joxe numéro yi.
Waaw, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Kon xam naa si Cheikh na bu fekkee daa am loo war dal foofu ci projet bi rek, mën nga cee jaar yokk kii bu ko defee ñu door a jaxal jotaay bi incha Allah.
Waaw, damay santaat ñëpp rek, di sant askanu Mérina bu baax a baax. Fu waay nekk rek, yaa xam yaa muy dégg wala déggoo ma, maa ngi lay sant di wax ci turu waa association bi ànd jàppoo liggéey Touba Mérina. Di sant Serigne Cheikh mi nga xamante ni mooy suñ jëwriñ. Di ko woo tamit nag ci liggéey bi nga xamante ni maanaam ñu ngi koy liggéey. Donte sax ne man dong mënuma ko fa, ndax am na ñoo xamante ni xëy na ñoo ma ko dàq, waaye nag jot gi ak gën leen oyof moo tax ma nekk ci bopp bi. Amantan yeneen ñetti projet yoo xamante ni tamit ñu ngi koy waaj a lancé. Yooyu nag ñu ngi ciy woo képp ko xamante ni maanaam mbir na nga cosaanoo, wala képp ko xamante ni maanaam am nga tefantal tuuti mbir na rek, ñoo ngi la ciy woo, nga liggéeyal ñu ci, nga jàppale ñu ci. Bi ci njëkk mooy case de santé bi. Tamit maanaam bëgg nañoo soppi ni mu mel, defal fa ay toilettes, defaraat mur bi, defal fa case d'accueil, defal fa tamit li nga xamante ni mooy maternité. Loolu moom ñoo ngi ciy liggéey. Bi ci toppaat tamit mooy agriculture. Donc bu njëkk amoon na projet boo xamante ni waa Mérina ñoo ko defoon, yàgg na boobu sax juddaguma. Waaye nag ci phase locale bi dañ ko bëgg a yeesalaat, def mbay moo xamante ni dañu fay bay ay lu mel ni tomate, ay oignon ak mbay moo xamante ni mbayu local lay nekk, maraîchère. Loolu tamit ñu ngi ciy woo waa dëkk bi, di ci woo waa askan bépp ñu jàppale ñu ci. Ndax am na ñoo xamante ni vraiment bu ñu ci jàppee tamit maanaam dana gën a baax, ndax comme kon na war lu baax moom lu ko gën a baax doona rek moo ko gën a baax. Ba ci des mooy électrification, li nga xamante ni mooy courant bi ñu gën koo tas. Ndax boo demee Mérina tey jii maanaam ñeenti koñ la. Boo jógee Ndulo am na koñ bu nekk foofu, boo génn Ndulo am na koñ bu nekk foofu, boo jógee côté Mbey tamit am na koñ bu nekk foofu, boo jëmee côté Kër Ñang am na mbedd bu nekk foofu. Kon li gën a baax mooy ñu yaatalaat courant bi, safaat fa ay pot lampe, pot lampe yëpp nag ñu am ay pile. Ñun daal suñu mbébét mooy maanaam sensé xar-xaru Mérina ba nga xamante ni ku fa dëkk xam ne ay doomu Mérina ñoo fi nekk, jàng nañ te tamit am nañ jàmbaar gi, am nañ pas-pas bi. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikhouna. Xam naa kon sëñ Lamp foofu nga daaneel woon, xam naa rek ñu gën ci insisté bu baax rek.
Waaw.
Wàllu am kilifa gi ak déggal kilifa yi rek bu baax a baax.
Waaw, ba tey.
Ndax suñu bay jax daa wax ne moom am kilifa am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amut amoo solo, ku wéerul yomb ba wax. Waaye lu ba jafe-jafe yu bare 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 ñàkk kilifa la.
Dëgg la.
Waaye boo amee kilifa moom ñaari teg ko fa nga ko war a teg, xam sa kilifa gi mooy kan. Wallaay barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, li ñaan borom kun du lakk do dara, maanaam problème bu la mën a tiim du la laal. Lu mat a bàyyi xel la. Nañ jéem a delloo kilifa yi seen cër, te xam ne maam jox ñu kilifa, joxe cëram taxut a ñàkkub cër, day maye cër rek. Loolu daal moom sëñ Lamp bëgg naa ñu insisté ci bu baax a baax rek.
Maanaam Serigne Touba bu joxaa nit ab dong bu ko joxewaa muy jàng Alxuraan, danaan bu fekkee dara mën na cee manqué, moom na doon Alxuraan, waaye yar bi moom bu mu manqué.
waaw, Mukk ci àdduna.
Ndax loolu kon xam na fi ab yar, ndax nit ki bu fekkee yaruñ ko, luñ ko jox dana ko yàq. Te nit bu yaruwut bu mu séntu dara, bu yaruwut bu mu jàpp dara, lu mu yor ci teraanga nit ñi di ko gis aw ngelaw la, day seey.
Day naaw dem de.
Ndax ku yaru dana ñëw utiliser ko, jariñoo ko, te moom mi yaruwut du xam nu mu koy jariñoo. Kon yaru mooy lépp. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal bu yar, ndax yar daal ci la nit di doxee, ci la nit di amee lépp. Ndax dañuy wax ne ab yónnent sax bu ñu koy yónni ci nit dañ koy yar, defar jikkoom ba nga xam ne dana mën a ànd ak nit ñi. Ndax nit ki bu fekkee ne yaruwut du doon sang, te it du mën a sange, te du mën a yor kenn, te du mën a ànd ak kenn.
Loolu de maa ngi dégg Baye Ousmane Gueye di ko wax, nee na bu gisee bu fekkee ku ñu yar ak ku ñu yarut di histoire, nee na kañ yar lay jox toor, ndax moom moo juum, ndax bañ koy yar lu maanaam mooy toon toor baa tax. Waaye loolu lu am solo la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, lu wallaay am solo la. Kañ yar moom warta yem ak ki yarul mukk mukk mukk, ndax ki yar moom bëgg-bëggam lay xam, xamul lenn lu ko neex, ca lay waxee, ca lay doxee. Bu ko defee nag boo ko ci toppee rek mu indi le problème. Waaw, waaye yow mi yar moom yaa war a xam sa bopp, yow xam ne yow bañ lay yar kat lii taxaw ñu yar la.
Dëgg la.
Lu am solo la. Lu ko sëñ Bay Jaxate wax rek, ab yar tax amul morom, day tax a gën fa say morom, tey tax a gën fa sa borom, jël moo rek moo ci ne.
Ndeysaan, dëgg la. Boo gisee Sëñ Tuubaa daa sanc dëkk ba nit ñi bari, mu bàyyi dëkk boobu demaat ci beneen dëkk. Dafa bëgg ñi mu doon defar duñ jaxasoo ak nit ñi. Bu leen def, bu defee noonu ba àdduna bépp daje, ñëppay baax. Moo tax Sëñ Tuubaa jamonoom da koo da li ñu naan da koo gañee, daa gañe jamonoom. Moo tax rogalaat yooyu moo defar nit ñi, ñu defar ñi defar ñëpp moo leen defar. Ndax dafa xamoon ni ñuy yaree ak ni ñuy defaree. Ndax ab jullit dafa war a yaru, war a baax. Ba tey ji bu demee ci foo xam ne du ñuy jullit, doonuñu nit ñoo xam ne sax bokku ñoom culture, yaram bi ci lañ koy bëggee. Ndax Sëñ Murtala Mbàkke, doomi Sëñ Tuubaa jàmbaar jooju, bi nga xamante ne daan dem Amérique, américains yi dañ ko daa gis yar bi ne ci moom ak dal gi ak ni mu teeyee ak ni mu baaxee ak ni mu yiwee, ci lañ doon daan nërëm di ñëw ci lislaam. Loolu mooy kuñ defar, kuñ defar foo nekk dañ lay bëgg, ndax jikko ji ne ci yow moo tax ñuy Sëñ Tuubaa daa yar nit ñi di leen defar ba ku leen gis bëgg leen. Ab murit koo gis da ko war a bëgg, ndax jikko jëmi yor du dul yem ak dara, ndax yar nañ ko, jàngal nañ ko, da ko war a utiliser nag. Waaw, bu loolu jàllee nag, sëñ mbokki Tayba Tayba yi ci communiqué bi nga xam ne juum daa am, ñu ngi leen di woo, nañ xam ne Tayba Cekkeen ak Mirina Caaxo benn lañ. Ndax maam Ami Sekk doomi waar la, doomi waar Sekk moo ñëw Mirina Caaxo am fa Baye Tayba Saaxo ak Baye Sëñ Caaxo ak maam Tafa Saaxo ak soxna Assu Saaxo. Na ngeen xam ne yéen ci ngeen bokk. Lu mën di xew, maanaam fattu day am, nit dana xool li ko gën a jege mu fattu.
Dañaa ko lim juum rek.
Kon na ngeen xam ne woo nañ leen ci kalaasu Nday Sekk gi nga xam ne moom lu neex rek la ñuy wër, woo nañ leen ak say doom ak say sët.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Macha Allah.
Jërëjëf sëñ Mahmoud.
Waaw, xam naa sëñ Cheikh kon jox la ñu tàggoo rek.
Waaw, comme daal man li may gën a soññi daal ndaw yi, ndax man mën nañ ni mag ñi seen wàllu wëy na, waaye ndaw yi li ma leen gën a soññi daal, maanaam liggéey ak jaamu Yàlla. Comme liggéey boobu wax dëgg Yàlla ñi ngi ci, waaye mën nañ ni comme Cheikhouna projet yi mu wax, ñun ndaw yi daal nañ ko gën a bàyyi xel, ndax àdduna bi fi ñu toll nii it, liñ gën a sàggane muy Sénégal gi muy mbay, te mbay maanaam moo yor àdduna bi fi ñu toll nii.
Bisimilah.
Moo yor àdduna bi.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sëñ Jili. Sëñ Jili Oustaz.
Sëriñ Max, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, Sakho Sakho Sakho, na ngeen def?
Di ziar bu baax sëñ Cheikh moom.
Barkalla, waaw, mu lay dégg bu baax.
Ak sëñ Lamp ak sëñ Cheikhouna.
Macha Allah.
Di rafetlu lu baax jotaay bi.
Barkalla, jërëjëf.
Di sant itam kilifa rajo bi ak mboolem ñu àndal ci jotaay bi, ñu ko baaxoo rek at mu jot.
Barkalla, jërëjëf Sakho, jërëjëf.
Xam naa daanaka li mat a wax sëñ Cheikh ak ñoom mu àndal wax nañ ko. Te mooy ne bis ba daal bisu mën na ne ñetti mbir ñoo ko Ñoo wala ñoo ko dajee.
composé. Waaw.
Di bisub jokku mbokk ak bisub ñaan ak bisub matal wëllëre.
Waaw.
Te ñett yooyu ñun ñëpp xam nañ ne benn bu ci nekk nag jaroon na sëkk ngir wuti yiw wa ca nekk.
Oustaz, ah su ko dagg sëñ ji moom ëppoon naa dagg moom, macha Allah. Ma ngay wootee ca Ngoundiane ndeysaan, lii pas-pas la wax dëgg Yàlla, tabarakallah. Xam naa boo mën a dugaale mu nga fay jaar xool de, ëppoon naa dagg, boo mënee dugg mu nga dugaat yeggale ko, loolu daal moom ëpp naa dagg. Waaw sëñ Cheikh, waaw.
Waaw, comme projet yi nga xam ne moom la Seexuna mi wax di suñu rakk, ndax lu ci ne rek maanaam adduna bi fi ñu toll nii làmbatu dafa amatut, ndax moom jàng na, dem na université ba génn ba yor ay diplôme am, lu ci wàllu mbind wala lu ñuy lijjanti ci wet gu ne maanaam xam na ko ak nañ koy lijjantee. Kon boog ñun ñi nga xamante ni xëy na maanaam suñu njàng soriwut, nañ koy bàyyi xel ba maanaam programme buñ bëgg wala projet buñ bëgg fi ñu toll nii ñu ciy waxtaan ak moom. Te Yàlla dimbale na ko tamit, am na yéene yi mi na te mi ngi ciy dox. Mën nañ ni tey miiru école bi dong fexe na ba lijjanti ko loo xam ne mën na 28 millions ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni maanaam mi ngi ci. Kon boog ñi ngi ciy soññ daal képp koo xamante ni bi suñu borom dénk na la dara, ñu koy bàyyi xel ba lu mu dugg rek ñu ànd ci ak moom. Ak maanaam te lii muy def it maanaam gone ya fa nekk ak gone yi nekk bitim réew yi nekk Tuubaa yëpp, ñeneen Amérique fu ñu mën a nekk, ñoom ñi ngi ko ànd ak moom. Kon boog ñi ngi leen ci gën a ñaax, surtout moom mbay mii ñu wax, ndax mën nañ ne mbay fi ñu toll nii moo yor adduna bi, ndax ñu ba daanaka mën nañ ni Sénégal dañ koo sàggane, mais moo yor adduna bi, ndax lépp looy lekk rek dañ koo bay, lépp looy lekk rek dañ koo bay. Te xëy na mbay mi nga xamante ni moom lañ xam muy mbay cosaan mi, ah am na yeneen xeeti mbay yoo xamante ni bii maanaam moo gën a gaaw, gën a dëppoo ak jamono. Te loolu yëpp maanaam dafa tege ci xam-xam. Mu mën nañ ni jàng tubaab daanaka fi ñu toll nii maanaam ñoo mën a yore loolu, ndax loo xamante ni bii daanaka boo dee génn sax day dem bitim réew, da nga gis tool yoo xamante ni bii ah Seexuna mi xam na ko, parce que ci ordinateur da ci kii ordinateur bouton rek ngay bës fi ñu toll nii ay kilomètres kilomètres maanaam mu di ko roose. Xam nga loolu ci xam-xam la tegu, ci xam-xam la tegu. Te xam-xam boobu it wax dëgg Yàlla am nañ ko, ndax moom mii université la génne, man mii sama doom université fi ñu toll fa la génne, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon boog na maanaam mbiri daal ñàkkuñ lenn. Bu dee ci wàllu xam-xamu alxuraan am na fa bu doy sëkk, bu dee ci wàllu maanaam xam-xamu tubaab it am nañ ko ba mu doy sëkk fi ñu toll nii. Kon boog moom ñàkkuñ dara. Léegi nag kenn ku ci ne rek moom boo ko joxee maanaam la nga xamante ni mu ca la màcc rek, maanaam luñ bëgg mën nañ ko am. Ñi jàng tubaab daal lépp loo xamante ni lu ñuy kii la ñu jiital leen ca. Ñi nga xamante ni bi dañoo jàng alxuraan it lu ñuy def ñu jiital leen ca. Te loolu yëpp am na, ndax sëñ jile alu saas mi ah daara alxuraan la yor, waaye fa mu nekk ca Ngunjaan fi ñu toll nii cër bañ ko fa jox maanaam ku fa demul rek maanaam munoo koo xam. Bu dee ci wàllu maanaam diine it, ku émission yi mu daan def bu ko defee ba noppi kenn ku ne dana laaj ni maanaam kii mooy kan, maanaam kii mooy kan, ndax xam-xam.
Xam-xam beeg yar ak yar bi lépp man xam waaw. Tabaarkalla, yal na ko Yàlla kattanal barke Sëñ Tuubaa bi ko xéwal bu baax. Xam naa suñu Cheikh naa jox la ko tàggoo rek bu fee léegi ñeneen waxtu bi mat na.
Waaw, tàggoo bi de moom daanaka sama jëwriñ sama mag moom tàggool wax na la ma, ndax baati matale la, essentiel moom a été dit. Donc dañ ko ñaanal rek moom mi nga xamante ni moo fi suñu kilifa, ak Baye Mag mi nga xamante ni suñu nijaay la tamit te suñu baay la, ak maam Lamp mi nga xamante ni dañoo bokk ci bokk ak maam Mayoro. Yaakaar naa ne sama mbokk rek ñoom laa àndal jotaay bi. Waaw, man nag damay sant di leen gërëm, di wax ne wax dëgg Yàlla ñoom it mbokk gi maanaam seetaan nañu benn yoon, ndax bu ñu dóoree rek ñoom it ñu dóor, bu ñu jàppee ñu jàpp. Wax dëgg Yàlla ñuy jàpp baax a baax. Kon suñu Seex ñoo ngi lay sant, waa mbir na tamit association bi tamit ñoo ngi lay sant, maanaam di la gërëm, di la waxaat maanaam gën nañ laa joxaat suñu bopp, ndax gis nañ si yow ak Pastef, gis nañ si yow tamit nangoo liggéey, gis nañ si yow tamit maanaam ak njàmbaarte. Waaye noonu lay tàggoo askanu Médina wépp, di leen siyaar, di am contentement nag vraiment, ndax xëy na xale laa, waaye tamit xeeboo leen ma ba indi ma si jotaay bi. Maa leen sant di leen gërëm baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, kàddu yi am na solo. Ah, nañ sant Yàlla rek bu baax a baax, di ñaan bis bii nga xam ne ci leen jublu rek Yàlla àggale ñu ci ak jàmm ba nuñ ko bëggee rek ñu mën ko nu ko raw. Li may wax rek nañ ko bàyyi xel te xam ne ku woote ba ngan boo ko wooyee ba mu ñëw moom la nga xam ne moom ko war a njëkk a bendele mooy sa kanam, yaatal ko. Waaye ak loo mën a togg ak loo mën a def te yaataloo gan gi rek day xat lool. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ñu ngi koy dénk suñu bopp, di ko dénk ñi ñuy fekk ñëpp nag, xam ne ku fa ñëw rek moom ñu la fa dikkal. Nañ fexe ba lépp bu jagee ba am dina gépp la jagal, bu ci dara échecgee ñun ñëpp la échegal, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye kon nag Yàlla na ñaan lépp jag rek, kenn ku ne jàpp ne yaa ko war a jagal, loolu bu ñu ko defee mën naa jag. Bu ko defee ñuy sant sëñ Modou Diop Thiat mii nag ci lii mënu defal nii, wax dëgg Yàlla réy na ci ñun lool, ndax ab cër la.
Di ko woo nag ca bis ba rek, bu ñu ca yeggee ak jàmm, di ko ñaan ngi jëm Yàlla mu ñëw fa teew fa, dana ci baax lool. Bu ñëwee couvrir ko dana jàpp solo incha Allah taala, mën na ko. Waaw, ndax mi ngi koy defal ay jàmbur te kenn jiit ëpp luñ jox la Yàlla. Dafa ñëw, bu ko ñëw ci teew ci bis ba, ngan ngaan lépp rek mu jëm ko jàllale. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk rajo bi, kattanal ko, di nuyu sëñ technicien bi, sëñ Xaadim, sëñ Fallou Fall, di nuyu ñëpp rek. Di wax wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ok, am na solo de, dégg nga.
Macha Allah.
Ne ko mel ne am na solo de, ba déwén ak jàmm.
Waaw.
Baye Mor, xanaa ñeent fukki soriwul.
Ja jàll na.
Jàll na.
Barkaat démb la woon.
Bis dimanche la. Dimanche la war doon de moom.
Ban bis la woon?
Dimanche la woon.
Yàggul de, ay 3 fan ci ginnaaw de yaakaar naa.
Dimanche la war doon. Duñ ko rob.
Dimanche la.
Duñ ko rob àllarba.
Waaw.
Danaa àllarba, alxames, àjjuma, gaawu, dimanche.
Dimanche la waaw.